Asalaamaaleykum, man Eumeu Sène, maa ngi woo amateurs yi ak soppe yi ak fans yi yëpp le 10 octobre, arène nationale, ci combat Pape Sarr bi ñu ci woo ñëpp, bu kenn tardé. Marley na ko réel.
Date bu baax baa ngi noonu nag, le 10 octobre à l'arène nationale, ngénteel taaw ak rent DKR, 10 grands combats ci benn ngoon. Marley ak Nékoré le drapeau Abdou Karim Fofana, Eumeu Sène Junior Kalmundur drapeau Babou Ndiaye, Kolbu Zap Pape Thiam numéro 2, Ëbbali Pape Yekini drapeau Sargal Manga 2, Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la, Malick Ndiaye 37 fu bu Siteu Lambi Ndiaye Prek la drapeau Samba Sarr bu Pikine, Pokola ak Bébé Guy gi, Laurent Ndiago ak Boy Plateau ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo drapeau Alice Gomis, Medoune Khoule ak Boston numéro 2 drapeau Diaspora, ñu jël ko teg ko ci loxo Boucher Ketchup. Lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code, 1000 francs dong la. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci luttetv.com. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey vendredi 8 octobre 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Boucar Ndour Kor Mama, borom Sin Jilas, borom lutte simple. Maa ngi lay siyaare.
Omar, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokku Sénégal yëpp, rawatina mbokku internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek Omar, tey nekk vendredi 8 octobre 2021, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Am na solo, naka suba si?
Waaye ñu ngi nii, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ay sant bu baax, macha Allah.
Yéen nag moom bu weekend bi jotee nii ni kontaan ndax làmb yi.
Waaw, gis nga, xam nga ñun moom làmb Yàlla dafa def ñu koy dund rek, moo tax moom bu weekend jotee rek, waaw, on a la pêche.
Waaye nag du yàgg dara, incha Allah war weekend bi moom dinañu màndi ci làmb, yaakaar naa.
Waaw, normalement le 10 bi moom ren DKR seen journée boobu nga xamante ni tey, macha Allah, Omar, loolu waaw, journée du ko dàq, 10 grands combats, mais nag ñaar rek a si yàqu, waaye dese na huit grands combats yoo xamante ni rek combat bu ci nekk tey amateur yi duñ ko bëgg a umpale, duñ ko bëgg a wuute. Kon daal rendez-vous bi dimanche la fële sa arène nationale.
Ban combat nga ci gën a xaar?
Man moom Wuli Adama Diouf mooy sama combat favori, parce que dañ nekk sama ñaari gain, ñaari ñoo xamante ni te Sénégal yëpp leen bëgg. Wuli Sénégal yëpp a ko bëgg, Adama Diouf ne ko may mburu askan wi, moo tax ko man moom combat boobu noonu mooy sama combat préféré.
Grand combat bi neex na trop, waaye ñaari combat rek laa ciy xaar man: Laurent Ndiago Boy Plateau ak Malick Ndiaye 37 fu ak Bou Siteu.
Combat jaay prek yi.
Combat boobu dafa dama ko yàqamti man.
Acca, noonu lay demee.
Noonu la demee. Boucar Ndour, ñu ubbee ko ak journal bu suñu làmb, mu daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ne ni moom mooy différence su d'âge ci at. Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier, li ñu magante toll na ci 10 ans. Waaye ci noonu am na ñaar ñoo xamante ne ni kenn du leen présenté ci làmb, yëkkati nañ ci seen ay kàddu, muy Ipo Ngari ak Ibou Ndiaye Ñoxo Baay.
Balla Gaye de 35 ans, Bombardier 45 ans, l'âge sera déterminant, noonu la ko journal bi xëy titré rek, journal sunu làmb. Mu mel ni nag tey ñaari nit ñoo si àddu, muy père Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi ak père Ipo Ngari, ñaari doomu ndey pendanaar yi. Père Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi nag jàpp na ne moom différence d'âge de 10 ans moom danger bu si naree am côté Bombardier lay nekk, waaye nag nee nañ wutee gis-gis mooy waral marchandise di jar. Ba tax père Ipo Ngari moom di ko xamle rek danger moom buy am côté Balla Gaye 2 lay nekkee. Waaye nag li leer bale rek mooy ko ne ñaar ñooñu tey ku si nekk tey am na bagage intellectuel boo am ci làmb, am na ab xam-xam boo am ci làmb tey, te ku ci nekk tey am na loo mën a défendre say argument si question bi nga xamante ni tey moom la journal sunu làmb xëy titre, Omar.
Yaakaar naa ne làmb la daal doo xamante ne nii ak lu ci mën a xew wala lu ci mën a am dina neex te amateur yi dinañu ko.
Waaw, lu ci mën a xew te Omar dina neex te amateur yi dinañ kontaan, parce que lamb la boo xamante ni tey ñëpp a ngi koy xaar ni, parce que revanche la war a nekk rek wala confirmation. Te yaakaar naa ne Bombardier jamono ji mu nga France, mu ngi liggéey di yokku cere di doole ñeex. Balla Gaye tamit mu ngi woon France INSEP doon waajal, donte nag jamono ji tey nekkoon na si dëj, waaye am nañ yaakaar ne fi mu toll nii moom il a passé son période de deuil ni ñu koy waxee rek, fas yéene nag jublu si li nga xamante ni rek moo di entraînement yi.
Am na solo. Ma de li ma wóor ba wóor mooy ñoom ñaar ñëpp, Boucar, bu arbitre bi sifflé ci jour ba, kenn du ci ñàkk kàttan te kenn du ci préparer préparation bu bon, waaye nag lépp la na tegu na lalu ci jàmm. Leneen li nga xamante ne ni mi ngi ci journal ba suñu làmb mooy combat bi war a am le 25 décembre diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Mu am question boo xamante ne ni nag journal bi posé na ko jëmale ko ci promoteur bi Luc Nicolaï.
Moo tax mu ne rek à qui le cadeau empoisonné de Luc Nicolaï pour le 25 décembre incha Allah, diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Mu nekk na combat boo xamante ni tey Omar demande sociale la woon, ñëpp a ko doon xaarandi. Dama laa daanoon, mu ne ko bi nga may daan xale laa woon, bi nga may daan duma mbër, bi nga may daan maa la fekk si, bi nga may daan fekkul ma am entraînement bu baax, fekkul ma am staff bu baax. Waaye daal li leer ba leer mooy ko ne xale màgg na, loolu la ko Ama Baldé wax. Modou Lo nag ne ko ne la woon fa woon delloo.
Waat buum gi ca mboy mboy ga moo tax rek journal bi jàpp na ne cadeau boobu moom le 25 décembre cadeau la boo xamante ni cadeau empoisonné lay doon pour kii nag si diggante ñaari mbëri, malheur au perdant.
Malheur au perdant la, Boucar Ndour, ndax combat la boo xamante ne ni combat la bu am solo. Ci boobule combat am na koo xamante ne ni ancien lutteur la di Pala Diop, nekk ci Pikine, yëkkati na ci ay kàddoom nag, ndax ñu bari jàpp nañu ni Ama Baldé dina metti ci moom trop pour mu daan Modou Lo, waaye nag moom Pala wu gis-gis boobu amu ko moom.
Gis-gis boobu amu ko moom Pala Diop, ñu koy nuyu de passage rek, ne ko xamante ni tey ancien champion la, waaye ba tey rek taxul mu bàyyi làmb, mu ngi encadré ay mbër, manager ay mbër. Moom nag moo yëkkati ay kàddoom rek di xamle que ne Ama Baldé moom mën na daan ki nga xamante ni tey moo di Modou Lo ci kaw bu amee entraînement bu jaar yoon, ci kam bu amee encadrement bu baax, ci kam bu ñu ko joxee conseil yoo xamante ni tey bu ko appliqué à la lettre mën na see am ndam loo xamante ni ndam lu ama am solo. Waaye ba tey moom Pala yemul foofu loonu, xam la ne Boy Niang moom tamit mën na daan ki nga xamante ni rek moo di Tapha Tine si bu fekkee ne maanaam tey def na stratégie boo xamante ni rek te maanaam teg stratégie bu baax lay doon, parce que jàpp na ne c'est un technicien très rusé.
Laaj dañ ko itamit ci ñaari doomu Pikine yi, comme ni nga ko waxee léegi, ci Boy Niang ak Ama Baldé, ci ku ci nekk combat bi nga jël. Moom nag gëm-gëm gi nga xamante ni am na ko ak xam gi nga xamante ni xam na seen ay poulain, nee na ñoom ñaar ñëpp mën nañu génnee ndam ci seen ay combat.
Waaw, moo tax mu jàpp ne maanaam tey ki nga xamante ni tey moo di Boy Niang moom nekk na champion daanaan boo xamante ni tey jàpp am mosoon nañ am di rafet njortu ko ne moom dina maanaam tey fës si arène bi, parce que nekk na koo xamante ni tey jàmbaar la, ndaanaan la, te bokk na ci ñi nga xamante ni rek moo di ndaw yi nga xamante ni rek ñoo nekkoon ci Pikine mbooloo, te jàpp na ne daal cappaacoli la boo xamante ni rek fort na en boxe. Waaye Ama Baldé tamit nekk na xale boo xamante ni tey dafa juddu fekk waajuram nekk mbër, te gis nga ko en l'espace de 12 ans muy bëri combat royal. Daal jàpp na ne loolu yëpp maanaam tey ay atu la ci ñaari xale yooyu noonu.
Laaj dañ ko ci écurie bu Pikine mbooloo, waaye ci xale bi nga xamante ne ni ràññe woon nañu ko lool ci écurie boobu muy Cobra, ñu toog benn jamono gisatuñu ko, déggatuñu.
Waaw, mu ne du Cobra kese, ku su mel ni tey ñoom Tonnerre, ñoom Ndiaga Diop ak ñeneen ak ñeneen. Pikine mbooloo moom ko xam-xam ne écurie la bu mag boo xamante ni rek Omar tey dafa yàgg a regorger ay champion indaanaan, waaye daal gis nañ ne jamono ji moom dañoo nekk si tolof tolof, si baisse de dynamique nuñ ko mën a waxee, Omar.
Laaj nañu ko lu bëree baree bëri ci ay nit yi nga xamante ne jaar nañu ci écurie bu Pikine mbooloo, waaye yëkkati na ci ay kàddoom moom. Leneen li nga xamante ne tamit, Boucar, combat wala choc des géants la ñu ko tuddee te ñu koy démarché diggante Ibou Senghor numéro 2 ak Tanor bu Diourbel.
Ak Tanor bu Diourbel, mu nekk nag combat bu neex, combat bu jaadu, parce que ñaari champion la, ñaari ndaanaan yoo xamante ni tey dañuy tegle ay année blanche te du yoon, parce que tey champion bu mel ni Ibou Senghor tey def lu ne si lutte simple, tey tolloog lu dul am lu tolloog 11 xaw ma 12 combat, di toog ay 2 at 3 at mënul am combat, du yoon. Tanor bu Diourbel tamit ndax nu kazalika ma yàgg ko sekkat seetaan mbapat, seetaan ko nekk mbapatu bëri door ko te jaxaaw sin yëpp. Kon kooku tey bu demee tey bay toog moom tamit ay 2 3 at amul combat, yaakaar na ne tey pertement la si ñoom, tey pertement la ci làmb. Mën nañ ne làmb doxul benn côté, waaye daal ñoom ñaar moom bu ñu leen boolee am combat bu neex, Omar.
Ci tuusu journal suñu làmb ñu yëgal ni ginnaaw bu rent DKR demee le 10 fële ci arène nationale, ci même jour bi Jax Production dinañ dem nag ci stadium Iba Mar Diop.
Waaw, Jax dina dem stadium Iba Mar Diop teg fa 3 millions pour amateur lutte simple yi. En tout cas li leer ba leer rek tey ñi nga xamante ni rek mooy tey ñi li ñuy naan ne dañoo bëgg lii bëgg lee, mën nañ seetaan arène nationale ba pare jóge fa dem fi nga xamante ni moo di Iba Mar, parce que nag lutte simple bul fàtte ne am na ñoo xamante ni tamit te dugg si mbëri rek moo leen si intéressé, tout yëngal bi moo leen di intéressé, ambiance bi moo leen di intéressé. Waaye daal li leer bale rek mooy ko ne journée la boo xamante ni daal dina riche lamb le 10 incha Allah.
Waaye xale bi nga xamante ne ni nekk na phénomène ci ko ci nit ñi ba noppi te bëriwul benn combat, moom la journal bi tamit def ci li nga xamante moom mooy tuusi, mooy Laurent Ndiago, rakkul Liss Ndiago.
Moo tax journal bi tuddee ko un génie sans combat, muy maanaam bëreegul te nekk na ko xamante ni rek tey il fait la toile des réseaux sociaux. Tey ñi ñaa ngi koy bëggee, ñi ñaa ngi koy toppandoo, ñi ñaa ngi koy TikTok, ñëpp a ngi koy bëggee. Baptême de feu moom nag ñu ngi koy xaarandi le 10 bi ñu jëm incha Allah digganteem ak Boy Plateau.
Le 12 octobre incha Allahu rabbi, face to face dina am ci diggante Fils de Balla ak général bu Malika. Ginnaaw ba ñu waree woon bëre, Fils de Balla amee woon blessure, ñu defaraat ba mu baax. Fi mu toll nii nag ñu ngi ci yoonu waajala.
Ñu ngi ci yoonu waajalaat rek. Le 12 octobre la ñuy def seen face to face ñoom ñaar nga xamante ni tey seen combat bi yàqu na ñaari yoon yoo xamante ni tey ñaari mbëri ku si nekk demoon nga sax ba découragé, waaye daal Fallou Ndiaye taxawaat si rek fexe ba combat boobu noonu am. Kon ñoom ñaari mbëri incha Allah le 12 octobre dinañ def seen face à face.
Du jànjee ko le président des amateurs itamit journal bi fësal na ko ci, ndax ku ne xam na ni waxam dox ne mag lépp pour ñoŋal làmb la, pour làmb gën a jëm ca kanam.
Moo tax rek mu yëkkati ay kàddu rek di xam ne maanaam tey combat moom du guerre, mooy maanaam tey des fois nga gis ñaari mbër yoo xamante ni da nga leen di boole combat ñu mel ni ñu bëgg a reyante, te lambo sport de combat la, sport de stratégie la. Ku nekk rek foo nga utiliser sa xel ak utiliser sa ruse pour mën a am ndaw ndam si sa kaw adversaire. Loolu waxi du jànjee ko la.
Waaye ba mu ci paree, Ambroise Sarr nga xamante ne ni ràññee nañu ko ci lutte sans frappe, Ràññee nañu ko ci yenn tournoi d'Afrique yi nga xamante ne dina ci jël ndaw ñi di leen fa yóbbu. Journal bi fësal na ko.
Waaw, ginnaaw rek bi ñu defoon benn présélection boo xamante ni day 20 mbër lañ convoqué woon, waaye 18 a ñëwoon. Moom nag ni ñi xam ne que ne rek incha Allahu rabi ni ki lundi lañ war a rek maanaam tey convoqué nag ñi nga xamante ni te ñoom ñoo dem regroupement diggante 13 wala 16 mbër. Waaye moom nag ay bëgg-bëgg moom Ambroise mooy que ne rek yóbbuwaatoon ñëpp rek, bàyyi ba veille tournoi bi mu xool ñim si jël. Waaye daal comme que waxtaan nañu ko staff bi ak directeur technique bi muy Khalifa, jàppal nañ daal que ne daal dinañ xool daal diggante fi ak lundi ñu select 16 wala 13 mbër yóbbu leen regroupement.
Yaakaar naa ni nekk na loo xamee ni itamit daal lu am solo la ak lu ci mënta am rek. Nañu xool moom mi nga xamante ne moom moo leen di yóbbu naka la ko sentiré, parce que sàmmkatu mbortu moom moo xam ba cay soox.
Waaw, yàgg na yore équipe nationale, yàgg na dem tey di andi ay raaya, di andi ay trophée. Moom Ambroise Sarr, di ko nuyu wax de passage rek, di ko ñaanal jàmm. Yéen bi tamit yàlla na oyof, parce que vraiment personnellement am naa ci moom satisfaction, waaye xam naa ne Sénégal yu bëri am nañ ci moom satisfaction, parce que heure bu génnee rek buy ñëpp si vraiment dañuy am ci moom contentement. Kon na ko sport gën a gëstu, rawatina le ministre des sports gën ko gëstu, gën ko dooleel, gën ko jox cër. Pourquoi pas sax le président tey ni Sénégal équipe yëpp tey di demee ñu leen di jox drapeau, di leen yóbbu pale, pourquoi pas équipe nationale lamb tey ñu koy def noonu, parce que gis nañ ne daanaka moom kese moo fi dem tey di yóbbu turu Sénégal fu ne, rawat si côté lamb.
Am na solo Boucar Ndour, yaakaar naa ne message bi jàll na. Leeral itamit loolu rek la woon de, yaakaar na.
Waaw, di nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp rek. Ah, sama frère nag Matar Kanté de jol soxna enfin ah suba fële ca unité 21. Daouda Ngom nag yow yaa des, maa ngi koy bëgg di ko ziar. Baye Saliou Ka ah di leen bëgge. Yoro Kanté depuis Angleterre, sama bro, maa ngi koy bëgg di ko ziar bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu nag ñoom Serigne Ndiour ba Osod, ah gars yëpp. Tuuti yaay Sarr tamit anniversaire am, ñoo ngi koy nuyu, borom Espagne ak Mbour, di ko ñaanal gudd fan, wér gu yaram, ah loo dund doyul. Di nuyu nag Matar Diop, doom day Adama Diouf, Matar Diop bi nga xamante rek conseil départemental bi la soxla, te yaakaar naa ne waaw li wër Touba Mbacké yëpp incha Allah dinañ ko jox. Moom tamit mu ngi waajal, parce que doom ndeyam mooy bëri, mooy Adama Diouf, le 10 fële ci arène nationale. Di ñuy ñëpp rek di ñaan jàmm si Sénégal, di ko ñaanal askan wi yëpp, fépp foo toll rek ñu ngi lay ñaanal jàmm.
Am na solo, ba suba ak jàmm incha Allahu rabbi, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum, man ma seen maa ngi woo amateur yi ak soppe yi ak fans yi yëpp le 10 octobre arène nationale ci combat Pape Sarr bi ñu ci woo ñëpp, bu kenn tardé. Marley na ko
Date bu baax baa ngi noonu nag, le 10 octobre à l'arène nationale, ngénteel taaw ak rent DKR, 10 grands combats ci benn ngoon. Marley ak Nékoré le drapeau Abdou Karim Fofana, Eumeu Sène Junior Kalmundur drapeau Babou Ndiaye, Kolbu Zap Pape Thiam numéro 2, Obali Pape Yekini drapeau Sargal Manga 2, Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la, Malick Ndiaye 37 fu bu Siteu Lambi Ndiaye Prek la drapeau Samba Sarr bu Pikine, Pokola ak Bébé Guy gi, Laurent Ndiago ak Boy Plateau ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo drapeau Alice Gomis, Medoune Khoule ak Boston numéro 2 drapeau Diaspora, ñu jël ko teg ko ci loxo Boucher Ketchup. Lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code, 1000 francs dong la.
Kayna.